واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Mu yabal la ci barab ay nit di la toppaat, yaakaar naa loolu jeexit jëm am, yaakaar naa ku seetlu ci yoonu murid xam ne jeexit ju rëy rëy la, ndax sëñ mënoon naa ñëw di jàngale, di wax rek, di wax, di wax, waaye moom ci boppam day xudwa, maanaam li mu daan digle moom moo ci jiitu. Waaw, di digle julli te moo cay jiitu, jàkka ja moo koy jiite, dégg nga, mu jaral ko lu ne, dégg nga, jaamu Yàlla gi, ndax yaquuduhu bil ilmi wal ibada, da koy wommat, kuy wommat nag da ngay dox ànd ak moom, waaye dem leen déedéet. Yaquuduhu bil ilmi wal ibada, ci xam-xam la koy teg, du ko teg ci bakkanam, wal ibada ak jaamu Yàlla, kama yurabbihi bi tarkil aada, comme ni mu koy yare ci bàyyi aada. Loolu ay misaal yu bare bare mën nañ koy wax. Xam ngeen ne sëñ Abdou Lahad mu baax mis naa wax ne nelawu guddi sax ginnaaw sëñ bi la ko nis xam, nga xam ne taxawaay yooyu dafa am solo, donte ñépp duñ ko man, waaye yarin woowu rek ak tar liggéey nga xam yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa xalilan. Xam ngeen loolu sunna soosu, gaa yi dañ naan sunna, waaye ñu bare bare am na sunna yoo xam ne moom fa lañ koy bàyyi moom, taxaw guddi moom ba guddi gi jeex. Loolu yaakaar naa sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye bariwul ñu koy jël. Waaw, bariwul ñu ko te bu dee sëriñ bi nee na nelawu guddi ginnaaw sëriñ bi lañ ko xam, nga xam ne kenn daawul nelaw, jaamu Yàlla guddeeg suba ngoon. Sëñ bi daal ci yare, am na kuñ naan soxna Xari Penda Fall, dañu ko nettali, ki mu ko nettali moom ko nettali, sëñ bee ko yoroon. Dafa am ku mës a ñëw ci moom, déedéet, daa sëñ bi da ko woo ne ko xëri ku nekk sa kër, ku nekk sa kër, bu wax leen rek ni sëñ bi daan yare, xëri ku nekk sa kër, mu koy limal diw, doomi diw ak diw, mu ne ko xëri li gën a gàtt sax leen di jaamu Yàlla, ñooñu leen boo leen ngeen digal leen ñu jaamu ji Yàlla, lu dul Yàlla ak neen la. Nga xam ne loolu mooy njàngaleem sëriñ bi, mooy moom dafa sax ci jaamu Yàlla, ndax yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada wa lazimu man la yazaalu abida li rabbihi ila huda wa qaida. Loolu mooy méthode sëriñ bi ci topp sunna, nga xam ne nit ki ci boppam rek da nga koy boole koo xam ne moom ci boppam xudwa la. Waaw, am na ci sëriñ su daan wax ne ku nekk sama kër diir bu gàtt foo dem ñu xam ko ci yow, parce que léppam sunna la. Waaw, foo jug da nga fay bàyyi aada yi nga nekkoon, dégg nga, nelaw ba heure bu la neex, def lu la neex, wax lu la neex, di waxee nu la neex, déedéet, lépp sunna nga koy teg. Booy dugg ci ñeeg yëglu, nga xam ne loolu lépp ay comportement la yoo xam ne tey nit ñi bàyyi nañ ko di wax ci, nga xam ne daanaka sunna si dafa nekk rek ci xam-xam. Xam-xam di ko waxtaane baax na, waaye li ci am solo mooy topp sunna moo gën di waxtaane sunna te doono ci dara. Kon loolu mu bëggoon a dugal la ci côté boobu noonu. Beneen ba mooy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci àq yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ci àq yi nga xam ne da ko am ci xeetam bi, mooy ñu sopp ko, sopp goo xam ne sax moo ñuy gënal suñu waajur, moo ñu gënal suñu doom, moo ñu gënal suñu nit ñépp, dégg nga. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain, dégg nga. Koo xam ne ni da ngaa ne ab jullit nga te soppoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku moom sax njullit des na, moom sax njullit des na. Su fekkee ne yow yonent bi maanaam keneen la ko gënal ku dul yow it, yow it dese nga lu baree bare ba, ndax moo ko wax. Kon gëm yonent bi, Sayyidina Umar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu, xam ne mës naa ñëw ci yonent bi alayhi wa salaatu salaam, daal di ne giñ naa ci Yàlla, giñ naa ci Yàlla ne yaa ma gënal ñépp ba mu des sama bopp. Sayyidina Umar moom gis ngeen ko, yaa ma gënal ñépp ba mu des sama bopp. Man daal xam naa ne moom seet naa seet, yaa ma gënal sama baay, yaa ma gënal sama yaay, yaa ma gënal samay doom, nit ñépp yaa ma leen gënal, waaye gënaloo ma sama bopp. Li wolof naan sama bopp ma la gënal du bañ naa la, loolu ak ceddo la, loolu du bokkut ak lislaam. Yonent bi ne ko ah, ba tey doo gëm mukk, déedéet, doo gëm mukk fee gënaluma la sa bopp. Waaw, mu jekki-jekki na ko léegi nag yaa ma gënal sax ba ci sama bopp. Waaw, mu ne ko kon léegi kon mat na. Kon loolu li ñu ci jànge mooy nit ki balaa am gëm Yàlla gu mat sëkk, yonent bi da koy gënal ñëpp ba ci boppam. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam li tax mu war ñoo gënal suñu bopp lu mat a leeral la, ndax dañ ko war a jiital ci lépp. Moom Yàlla da ko yónni mu doon nit koo xam ne yërmande kese la, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Day mel ni yow moo la gën a yërëm sax yow sa bopp, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax li mu daj ngir xeetam bi, te Li mu daj, li mu yanu, te bu ko neexoon mu doon buur, buur boo xam ne ndax fa bima rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta fasdan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Yërmande suñu borom ji nekk ci moom moo tax mu nooyoon, nga xam ne ku ne mën naa jëflante ak moom, di nuyu gone yi, di waxtaan ak ñoom, toog, nga xam ne fu mu nekk nit ñi wër ko, dégg nga, ñëpp am ci moom wàccuwaay, ñi am ak ñi amut, waaw, ñi am ak ñi amut, ñi doon dara ak ñi ko doonu dara. Nga xam ne boo ko dee seet am na ci kilifa yoo xam ne ñu ngi roy loolu, moom itam sunna la. Nit koo xam ne daanaka ñëpp am ci moom accès, ñëpp moom am ci moom accès, ñëpp sañ maanaam wax ak moom, parce que mooy lijjanti ñëpp. Ni mu doonee borom këram ci biir këram, noonu la doone jiite ñëpp, noonu lay lijjantee faqiir, miskin. Te bu ko neexoon mu ñaan Yàlla mu doon ko, mu def ko buur, te wax kii waxoon na ko, waaye moom mu tànn nekk faqiir. Nga xam bi mu fi jógee sax daanaka am na mbubb moo xam ne ci ab yahud lañ ko tayle. Comme loolu lépp moom moo tànn loolu, daj lu ne, maanaam li mu daj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li naan ki ëpp balaa ci nit ñi mooy ki gën a dëgër ngëm. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu daj kenn xamut maanaam dayo bi ci daj loo xam ne kenn mënta wax lépp. Beneen ba mooy xam ngeen ne bi tartar yi mette ba yéefar yi naa ko bàyyi na sa borom ba dalaa bàyyi léegi, borom ba bàyyi na ko, boromam bàyyi na ko léegi, mu wax waxam ju si ma ba ne ko wadduha wala iza saja ma waddaaka rabbuka ma xalaa. Suñu borom ne ko bàyyiwu la, merewu la, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, ne ko alam yajidka, daal di ko fàttali démb nag, alam yajidka yatiman fa awa. Ndax suñu borom nee na ki la jox reer wala ndékki jox la añ, bu la nee dinaa la jox reer war nga ko gëm. Alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna. Dégg nga, ndax maa la fekkoon nga doon yatim, ma boole laag ñi la taxaw. Loolu suñu borom la subhanahu wa taala. Wa wajadaka dallan fa hada, réeroon nga, ndax am na jamono bu mu réeree ci xaafila, suñu borom jekki rek delloo ko, wala sax nga xamul woon ma xamal la, yëpp mën naa nekk. Wa wajadaka ailan fa aghna, ma fekkoon la nga ñàkk, ma boole la sayyidatuna Xadija ak li nga daan am ci ganaim yi. Ne ko kon nag bu ma lenee maa waddaka wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, da nga ko war a gëm. Kon dinaa la jox ba nga ne doy na, danaa la jox ba nga ne doy na. Bi mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dana ko izan la arda wa wahidun fi ummati min ummati fi naar, du ma gërëm loo mukk te kenn ci sama xeet nekk sawar. Seetal lool, bu ko neexoon nag xam kuñ ne danaa la jox ba nga ne doy na, kuñ ne danaa la jox ba nga doy, ku doon ku mu woon ci ñun da nga xalaat lépp ba mu des, waaye du ma ne doy na mukk te kenn ci sama xeet wi nekk sawar, sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku wàccuwaayam dañ ko war a xam. Buñ nee na nga ko war a bëgg, moom li mu la bëggee, est-ce que bëgg ne noonu boppam? Bu fekkoon dafa bëgg boppam kese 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 yem ci boppam, yaakaar naa loolu du ko jaral. Su fekkoon ne njabootam gu tënk googu rek la yem tam lu ko jaral. Waaye du ma ne izan la arda wa wahidun min ummati fi naar. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy génn ci xeetam wi ba ñi nga xam ne Yàlla dana nattoo safara, di leen génne, di leen génne ba kenn desa futa, mu ne izan raditu raditu raditu. Kon loolu yaakaar naa ne warees na ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax bu ñuy wax naan dañoo war a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, day nit dana ah waaye dem waaw man na naa kii, waaye day mel ne am na fu mu tege bu baax a baax. Doog rek laa ci doon leeral. Beneen ba mooy kon dañ ko war a bëgg, war koo yemal, bu waruñu koo yemal ak dara. Bu dee suñu kilifa gii ni mu Seexna Seex Ahmadul Xadim, moom fa mu ca yem kenn yemu ca moom. Ndax xam ngeen ne ku wax ne mahat mahabbatiyal muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahliina wal walada, dégg nga, koo xam ne far na ci man bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, far na ci man bëgg maganiya, mooy ay koom, bëggatuma dara, bëggatuma dara, mooy bëgguma kër, bëgguma dara, dégg nga, xubbil maganiya wal ahliina, ay waa kër, samay soxna bëggatuma leen, xam naa loolu ku ko waxoon jamono bi, wal walada, samay doom sax bëggatuma leen. Loolu yéeme yéeme la, ndax moom doom yépp dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu, nga xam ne léegi sama deret bu maanaam bu naree laal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma joxe sama deret, dami wa ahli, sama waa kër, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu sunnaam naree wàcc, ma joxe sama waa kër bañ jeex tàkk. Wa awlaadi, maanaam bu fekkoon ne dañoo nar a laal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naa joxe sama waa kër ba mu jeex tàkk. Boppam la jëkk joxe dami, nga xam ne wa awlaadi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu, maanaam dañ ko dama ko jote yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu kawe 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 la. Abdan xadiman lahu muskaani li sadada, waaye nag dem jaamu bi Yàlla nag, ndax loolu tam dafa mat a bàyyi xel, parce que ñu bare ba dañuy jaawale. Mooy faral di wax ne Yàlla Yàlla la, yonent bi yonent, sëñ bi sëñ bi, kenn bu mu jaawale kenn kenn. Toujours dama koy wax, Ya yoon sëñ bi li muy jox cër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo gis doo mës a gis mu jaawale xasaa isi suñu borom subhaanahu wa taala di ko jaawaleeg li nga xam ne Yàlla da ko moom. Wasiqtu bi rabbil arshi lay wax, du wax ne wasiqtu bi sayyidina ma al Mustafa, dégg nga, aslamtu rabbi, aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu. Gis nga da koy ber ba noppi soog a wax maa, ndax loolu mooy wax ji, ndax yooyu xasaais la yoo xam ne ay yoo xam ne suñ borooma ko moom ya inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kon shirk kenn waru koo jege ci côté boobu noonu, ndax nit tam dañuy xër di xër foog na yow boo waxul lu rëy rek daanaka waxu déedéet. Yàlla Yàlla la, yonent bi yonent bi, sëñ bi sëñ bi la, ban problème am? Kenn ku ne doon sa bopp rek, amul benn problème. Beneen bi am na ay yuy dox yoo xam ne xam nga bu sëñ bi ne man maa fi nekkal Yàlla, maa fi nekkal yoon, ñu ne nee na mooy Yàlla, déedéet. Sëñ bi ba sa ko wax ne waxuma leen, waxewuma ko noonu, dama leen maa leen fi nekkal, maa fi nekkal Yàlla, te loolu xalifa la. Daawuda nekkoon na xalifa, suñ maam Aadama nekkoon na xalifatullahi fil ard. Kon loolu tam ay dégg la yuñ mat di bàyyi xel te bañ di bàyyi ëppal ci loolu yooyu noonu. War ne maanaam rek nga xam ne nit ki wax loolu sax nga ne ko déet, day foog ne yow yaa ñàkk pëseef, moom moo am pëseef. May faral di wax ne man de sëñ bi mas naa ko wax kilifa, ma ne ko sëñ bi ni mu joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni mu ko joxe cër, mosumaa gis ku joxe cër nit noonu, ni mu ko bëggee mosumaa gis ku bëggee ni, waaye mosumaa gis mu jaawale Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla Yàlla la, yonent bi yonent bi la, maanaam ku ci ne da nga koy jox cëram te du wàññi dara. Yonent boo ne da nga koy tagg ba naa ko mooy Yàlla, sëñ bi yow yaa ngi bëgg a yàq mboolem ab liggéeyam, dégg nga, yaa ngi bëgg a yàq mboolem ab liggéey. Moo tax sëriñ bi xëy xëy daal ne bu ma kenn woote nen lu dul Abdullahi wa Xadim la, ndax bu bàyyi woon nit ñi fi ne tur wu ne des na ko jox. Wax na li mu wax ba noppi, waaye teewut nga ak mu jëm yépp sax yaqulu li wajhillahi Abdullahi, ah waaw, xadimu man awsalahu lillahi, nga xam ne ay taalifam yu mujj yépp Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, ngir bañ rek nit ñi di ko kii, parce que daa mujj moom, ndax mënoon na ne man xutb bi may wax te dawut day dëggu ci moom, maay xutb zamaan, maay wax, maay xutbu raxa, maay nangam, maa xetti mbindee fi, maa nangam, waaye déedéet, Abdullahi wa xadimu rasuli. Su waxee ba nga ne kii fu mu jëm, mu delluwaat ne man Abdullahi xaaba maqaami an siwal baaqil xadim wa innani abdun xadimun laa yarim. Kon loolu tam lu mat di bàyyi xel la. Kon moom ni mu bëggee yonent sallallahu alayhi wasallam kenn mës sa bëggee noonu nit, ndax nee na woon sax yóbbu gi ñu ko yóbbu li ko waral dara tegu ko lu dul maanaam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak liggéeyal ko, dégg nga. Xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi allazi anhu lmadihu xasiru. Waaw, maanaam jamono boobu yaakaar naa lu tiis a tiis la tiis la. Nee na li ma ko teg mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, salaatu sitta bi madhi sitta tatihi bat ma tisaay. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a bëgg, mu gënal ñu ñëpp te muy feeñ ci ñun, ñuy topp sunnaam, dégg nga, mu gënal ñu ñëpp ñuy topp sunnaam. Noonu bu ñu royee sëriñ bi ak ni mu ko doxalee, nga xam ne moom bañ na ko ba du tudde ngir aada ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, wala lu aju ci moom rek. Loolu dem ñi koy roy tubaarkàlla, nga xam ne ñenn ñi Muhammad, Cheikh Mouhamad al Bachir, Cheikh Mouhamad al Fadil, ñee Abdullahi al Ahad, nga xam ne loolu lépp nga gis kenn ku ci ne da koy delloowaat Yàlla, delloo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lépp nag joxe la boppam te desewu ci dara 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 dara, nga xam desewu dara. Kon moom yaakaar naa namuzaj la boo xam ne bu ñu ko bàyyiwoon xel ci côté boobu noonu ak côté yu bare bare royukaay la ci. Ñuy faral di wax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu gën, kenn mënta mel ni moom, waaye dañoo digal ñu roy ko. Ku nu mënta roy amut, toppandoo la ñuy tere. Waaw, nit nag roy ko taxul nga mel ni moom, taxul nga mel ni moom. Buñ nee da ngay roy sëñ bi, ñu naan ñu déedéet. Xam nga sëñ Saali waxoon na ko, nee na bi sëñ bi digale nit ñi ne leen def leen nangam, dañ naan seytaan day jaar ci ñoom ne lii ngeen lii mu leen digal daal su ngeen ko mënoon du ngeen fi ñëw. Ngay seet loolu rek, seytaane la, neen seytaane la. Xam nga sëñ bi digle ba noppi ay mais waaye di ci topp, waaye daal sëñ bi daal moom nangam nangam, déedéet. Sëñ bi bu diglee defal, ndax soo jiimee def suñu borom subhaanahu wa taala digal la. Daana wax moom sëñ Saaliw ne roy ko du tax nga mel ni moom, waaye ku ko roy raw say moroom. Mu nga noonu, gaa yi dem nañ du ma tee daw, ndax boo leen dabuti raw yi gaa yi, waaye bàyyeeku ba nga xam ne te it mooy tax sa himma yëkkati. Yow boo ne man damaa bëgg a mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam kay, même boo mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga raw ñu bare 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 ñi nga xam ne roy yu defu dara, yaa leen di raw fuuf, yaa leen di raw. Waaye bàyyeeku nga xam ne daanaka yow bëgg kii àdduna bëggu kenn ku la ci ëppale, te alaaxira ak diine moom bëgg-bëgg ñëpp ëppale la ci. Loolu tam yaakaar naa ne bëgg àdduna lay tekki ak ñàkk a xam li nga doon. Kon Gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam dañ ko war a jàppale. Bi mu fi nekkee xam ngeen ne nit ñi dañ ko daan jàppale. Gis ngeen waa Madinatul Munawwara bi nga xamee ne sonal nañ ko Màkka, ñoom ñu ñëw bayatul aqaba, ñëwaat far indi ko seen dëkk, aar ko, mu jaral leen seen bakkan. Ne ko duñ la wax la waa Muusa waxoon, ne ko ba xeex ba tare, ñu ne ko nu mu tuddati, demal yàgg fasaba anta wa rabbuka faqaatila inna hauna qaa'idun. Demal yàgg sa borom ngeen xeex. Nit koo xam da nga koo dugal ci mbir ba noppi ne ko nag dem leen yàgg sa borom faqaatila inna hauna qaa'idun. Ñun dañ lay wax ne la boo ne ñu woon xuus leen géej gii, ñu xuus ànd ak yow, macha allahu taala. Mooy xare ba, mooy nit koo xam ne ci engagement dafay jël moom, bu ñu ko def loon l'impossible, lu mënta ñàkk, loo xam ne mënta nekk sax dana ko jéem. Ndax xam nga ne koo xam ne ca Màkka la dëkk, géej soriwu fa, ay xeer dong la, ñu di xëy xëy ne la xuusal géej gi, nga fas yéene ko xuus ci pësteef, kooku ku kawe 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 la. Moo tax ñooñu ñu am ngërëmul Yàlla, ñu yeeyoo ko nag, ndax ñoom dañoo jaayante ak suñu inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Waaw, ñi jaayante bi ñuy teg ci loxol yonent sallallahu alayhi wasallam, ne leen na ngeen xam ne ci loxol Yàlla ngeen ko teg, naa yadullahi fawqa aydihim. Bu defee loolu itam lu mat la. Kon bu fi jógee itam du tee moom sunnaam na jaral ab jullit lu bari. Jëmmi yonent sallallahu alayhi wasallam bu te bëgg kenn laal ko, dégg nga, dafa war di ko di mer ak di am lu ko naqari, bu mën a taxaw ci leeral sunnaam mu leeral ko. Xam ngeen ne sëriñ bi wax yu lu ne wax na ko ci xaddi wiqayatun li rijlil mujtaba an shawkatin wa ma yudaahil aqraba. Xam ne maanaam ibara wala taabir bu yéeme yéeme la. Bu fekkoon ne sama maanaam yonent sallallahu alayhi wasallam daa jëmoon rek jëm ci lu mel ni jiit du ko bëgg a fett ci misaal, wala lu mel ni dëkk bu ko bëgg a jam, nee na tey jii su ma doon dem jaral na ma teg sama lex ci dëkk bi, fu mu may jam na ma jam, fu mu mën a àgg na fa àgg, waaye tànkub yonent bi laa wax du mu laal dëgg. Loolu yéeme yéeme la te lu kawe kawe. Kon sëñ bi daa jox léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne taabir boobu rek yaakaar naa kenn mësu ko gis ci àdduna, te loolu lépp gis ngeen yonent. Kon moom wàccoon nag ñun baax a baax. Beneen ba ñu jox ko cër, xam naa fi laay jeexale. Yonent bi alayhi salaam dañ ko war a jox cër. Xam ngeen ne bi nga xamee ne maanaam saxaaba yi ñoom ñoo ñëpp a yemoon, ndax xëy na am na nu ñu jàppe woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba koo kii, waaye suñu borom ci boppam moo ñëw, yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasulihi, bu leen ko jiitooti, laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen yëkkati ci seen kàddu ci kanamam. Mooy lii ñu tuddee ak taalibe. Waaw, yëkkati sa kàddu ci kawam, kaw kàddoom, nga xam ne da ngay nooy. Inna lazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika lazina imtaxana allahu qulubahum. Waaw, dégg nga, ñi nga xam ne dañuy wàcce seen kàddu ci kanam yonent sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu tam ñu bàyyiwaat ko xel, nekku fi, waaye bu ñu dee tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga bàyyi xel ne jataayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga nekk, nga ànd ak waqaar, nga ànd ak wegu, nga ànd ak wegu. Nga xam ne am na ñoo xam ne ba ci xadis, comme imam Malik daawut jàngale xadis te dawul jàpp bu noppi laal gët soo ko taxaw ci di jàngale xadis bu yonent bi sallallahu. Loolu lépp xeetu jox cër la. Te képp koo xam ne da ngaa wormaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa bopp rek nga ko defal. Dégg nga, inna lazina yunaadunaka min waraa'i hujuraat aksaruhum laa yaqiluun, di ko joor nee na bu mu amati, maanaam toog fay naag e Muhammad e nangam, déedéet. Yàlla moo ko jox ko jox cër. Yaa Muhammad kenn gisu ko ci alxuraan, suñ borom da koy kinaaya, da koy kàll. Yaa ayyuhal muzammilu, dégg nga, yaa ayyuhal muddassiru, dégg nga, yaa ayyuhan nabiyu, yaa ayyuhar rasulu, dégg nga, nga xam ne waaye yaa ñeneen ñi mën na leen wax si jaar seen tur, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dara jaam Yàllaa ko jëkk a jox, jox ko ko bu mat sëkk, moom mi ko bind def ko jaamam, def ko yonentam, moo ko jox cër, dégg nga, tazkiya ko, tazkiya léppam, ne nañ ko jox cër, nañ julli ci moom. Beneen ba mooy nañuy julli ak di sëlmal ci moom. Bu dee suñu waa ji di Seexuna Seex Ahmadul Xadim, xoolal salaatu sitta bi madhi sitta, nee na man sama dund dama koo xaaj ñaari yoon, juróom benn weer yi julli ci moom, mooy xasaay yi nga xam ne ci julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam lay def, lu mel ni taysiir, dégg nga, lu mel ni jazbul qulub, déedéet, lu mel ni jaalibatul maraaxib, lu mel ni taysirul asir, lu mel ni mafatihul bishr. Maa ngi jégalu. Yooyu ay kii la, Julli ci moom la sallallahu alayhi wa sallam. Bi madhi sitta, yeneen juróom benn weer yi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mel ni muqaddamatul amda, tagg yoo xam ne loo kenn xamut maanaam lu mu tudd, comme ne qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru ak yu mel noonu, lu mel ni mawaahibu naafi fi madaihi shafii, nga xam ne di tudd samail sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay jikkoom. Lu mel ni mawaahib rek sëñ bi wax na ko ba mu jeex te du tudd Muhammad, nga xam ne day kàll rek anta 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 huwa huwa zaaka zaaka zaaka, ah bisi nangam bisi, nga xam ne loolu di kàll rek di kàll te tagg woo xam ne kenn mësu ko gis, buxuur yoo xam ne ni naan luzum maa la yalzam, xam ne ni mu neexe ak ni mu doyewaar doy na waar. Moo tax mi ma tadaxan na bihi al xurukul ayn, maanaam muy tagg woo xam ne lu ne taggee na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ma ahtisaahi ànd ak roy nag, nee na salaatu sitta bi madhi sitta tatihi ba bata tatihi batta ma ahtisaahi, nga xam ne juróom benn weer yi tagg yonent bi julli ci moom, juróom benn weer yi julli ci moom tagg ko ma ahtisaay, waaye 12 weer yépp nag damay ànd ak di ko roy. Waaw, 12 weer yépp dama koy roy. Kon kooku yaakaar naa ne jàngal nañu bu baax a baax a baax. Ñun bu ñu kiyee ci moom rek, ku jàng xasida yaa ngi julli ci yonent bi, yaa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi koy royaale. Soo ci moo tax njàngaleem sëriñ bi faaw ñu xamaat ko ci sëriñ bi te ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sëriñ bi dafa am méthode. Méthode nag mooy loo xam ne ndax moom day tëj di diine, mooy dafa fekk rek jamono bi nga njàng mi dafa am loo xam ne moo am priorité ak loo xam ne amul priorité. Mu seet l'islam l'islam la, alxuraan alxuraan du changé, xadis xadis la, waaye nit ñi noo leen koy joxe ba bañ mën koo jëfandikoo. Moo tax mu taalifaat ci téere, yombalaat ko, talxiisaat ko, dégg nga, moom ci boppam mu doon koo xam ne xudwa lay doon, nekk koo xam ne daanaka sëriñ bi li mu daan ñàkk-ñàkk jot, maanaam julli jàkk ja rek, jàkk ja la daan jullee, te daan ci soññe bu baax a baax a baax a baax a baax. Nga xam ne moom sharia mosu koo bàyyi. Tasawur sixaar bii ginnaaw bi mu jógee ci géej gi am lépp lu ko taalif, te lam ci wax kenn ñu ne dégg nañ kon kenn du ko jam ci sharia moom, te xaqiiqa moom mooy borom. Kon kooku mooy royukaay bi nga xam ne wax dëgg Yàlla tege na ci yoon woo xam ne ku ko roy da nga topp sunna, te da nga jox àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga ko war a joxe. Bu boobaa sa àdduna dana jag, sa alaaxira dana jag. Kon yaakaar naa ne foofu la ñuy wàccee kàddu gi, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziyaarewaat, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.